Bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Waaw.
Nga ne danga koy jàpp.
Ma ne ko dama koy jàpp sànni ko fële.
Waa Salima dóoral nga ma arène nationale taxawal ne balaa nga may dóor, balaa nga may dóoraat.
Dégguma. Modou nangu lool.
Modou, sa waay nee na sëq sànni la combat bi, sëq sànni.
Wax maa ko baax.
Sëq sànni la wax de.
Nangu leen.
Eh, combat bi sëq sànni la. Sëq. Ah, Ama Baldé jaar na fi de. Boy Niang jaar na fi de. Eumeu Sène.
Angora ganay roga yenga jambar mena antele.
Mbaye, jàpp ci Mbaye. Mbaye, yow sama xarit nga, jàpp leen ci rek. 30 minutes moo ñu dese, gars yi. Il faut ñu organiser wu pour ñaari mbëri wax. Babacar, question. Donc sama doom ndey Amadou Fall, borom seen bés, doom ndeyu Thiam ak Khalifa, yéen moom bu soo bis bu toxu rek ngeen ñëw. Waa xaaral Babacar, question mu gaaw. Gars yi, ñu gaawal rek question yi mu gaaw. Waaw.
Lamine, maa ngi lay nuyu di wax bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan rek à travers le monde ak foo mën a nekk rek. Modou Lo roi des arènes, maa ngi lay nuyu. Siteu, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi ngeen àndal, di nuyu waa Diamaguène, di nuyu waa Parcelles Assainies, di ñaan ñëpp jàmm. Lamine nag, xëy na li may wax rek tuuti la, tuuti la, maanaam combat bi man li ma jàngal wala li ma ci jàngate.
Gars yi, ñu déglu waaye ñu déglu, ñu déglu. Waa toogal, oh toogal sëñ bi. Toog leen, toog leen, ñu waxtaane ko. Temps bi dafa xat, temps bi dafa xat. Gars yi, ñu jàpp ci rek. Après bu ko posé question, ñu dugal nee na borom distingo, parce que temps bi dafa jeex.
Waaw Lamine, comme ni nga ko waxee rek, ñu nuyu le promoteur Mansour, di ko ñaanal jàmm ak réussite. Mais combat bi daal, li ma ci jàngate mooy gëm sa bopp ci ñaari mbër yi, parce que bi ñuy door ñoom ñaar, ñu bëri gëmuñu woon ne mën nañu yegg si fii tey. Modou Lo moo téye couronne bi, Siteu bëri di ko bëre ak moom. Ça veut dire que nit da ngay gëm sa bopp. Mais man sama question ci Modou, Modou yaakaar naa bëre nga ba nekk roi des arènes, ba doon tey li nga war a doon ci làmb, mais mu mel ni dafa am benn sens boo xam ne da nga ko choisir, maanaam bëre ñoo xam ne yaa leen jëkk ci làmb, ñu koy tudde sa ay rak. Tey nga dugg biir Pikine am fa ay ndam, jël Ama daan, jëlaat Boy Niang daan, ne doo génn foofu, Siteu nga ciy teg. Te ma dégg dem sa ma jël sa ménage assisé démb, mu ne wax jee bari, mais yaa man, yaa ëpp doole, te bu bés ba Sénégal dinañ la tamati dëmb. Ñu baal ma ci kàddu bi, ndax wax jooju as wax da nga koy confirmer, yaa man, yaa ëpp doole, te bu bés ba la Sénégal di bàyyi.
Waaw, comme ni ko As waxee, ñun moom lamb mën naa ne li may bëri yëpp, li ma mës a nekk favori bariwul. Lu ci bari dañ naan buñ ko jàppee yàlla def ñuy liggéey ñëw def résultat ba combat bu jógee rek mu bett ñu bari. Loolu nag ñi ñu xam lay bett, mais ñi nga xam ne yàgg ñoo topp loolu du leen bett. Ba tax na benn yomb ma jël ñi nga xam ni ñoom laa doon bëreel, mënoon naa jël couronne ba pare nekk di noppante ak ñoom, mais dama choisir jël ñi nga xam ni maa leen jiitu tuuti ci làmb mu bëri ñoom.
Waaw.
Loolu ku ko def nag mooy bëgg lu yomb, lu yomb baaxul. Waaw, buy takk ngeen moom lu yomb amu ci. Ba tax na incha allah dama koy jaarale ba fu ma jaarale ay morom rek incha allah
Waaw, allez, fi nga jaaral sa ay morom ngay jaarale Siteu.
bu soobee yàlla.
Ah ok, am na solo. Yaakaar naa yàlla mi dégg lool, même Mbaye Diouf moom ne dootul wax yàlla mi, yàlla saaxle lay wax, mooy borom dëkk bi. Ah, defe naa loolu la Mbaye Diouf
Tarkindaa bi lii la soxla.
Couronne bi.
Lii man soxla wala soxla ma yeneen yi de, bii laa soxla, bii. Bii nga xam ne Manga 2 moom la teg ci boppam.
Waaw.
Bii nga xam ne Yaya Diop Yékini moom la teg ci boppam. Bii nga xam ne Mouhamed Ndao Tyson moom la teg ci boppam.
Waaw.
Bii
Bi Eumeu Sène tegoon ci boppam.
Eumeu Sène teg ci boppam.
Bi Modou Lo yore actuellement.
Bii Modou Lo, Balla Gaye ñoom ñëpp ñu teg ko ci bopp.
Waaw.
Li ma koy xaaj. Bii di benn Fass.
Moo tax.
Bii laa soxla, bugguma yooyu. Bii gaynde bi yor.
Ah, ok. Waaw.
Bii gaynde bi yor moom laa soxla. Xam nga kii lu tax suñu làmb maag moom di neex?
Waaw.
Dafa am lu nit ñi xamul. Dafa am lu jaar suñu diggante. Te barke alxuraan làmb du tax ma dindi loolu. Mais ku bëgg a gis bëri duur bëri duur.
Xeex.
Làmb joo xamante ne sama bakkan laay teg. Ndengey sama yaram. Ñeme jam-jami suul tàngi. Nga xam ne tarkindaa bi ñëw na. Moom laay bëre mais du ma ko dépassé. Parce que bi may ñëw ku ne li ma léemu xam nga la ma wax.
Waaw.
Boo demee na nga jox Modou cër ngir yàlla. Man leen Modou du ma ko ñàkk jox cër.
Dëgg la.
Mais dañuy làmb te di wax supporter yi, man xam nga la laa bëgg.
Waaw.
Mansour mi sànq dama ko ne yow comme yaa ëffalaate yow da nga waroon a ñëw taxaw fii.
Mansour dina ñëw léegi.
Parce que xam nga tax mu war a taxaw fii, moom événement bi ñun ñu ko si jàppale mu nekk jàmbaar lool.
Waaw.
Ñun ñooy ay tarkindaa, tarkindaa moo tarkindaa buñ ko waxee moom jàmbaar ñoo bokk ndey ak baay. Tarkindaa mooy koo xam ne doo bàyyi. Waxuma la curkindaa de, curkindaa mooy ki découragé dem ba ci biir gi fa.
Mais tarkindaa
Tarkindaa mooy ki dul bàyyi. Kon tarkindaa ah lu tar, xam nga lu tar, lu tar mooy tarkindaa.
lu tar waaw. Kon Modou Lo waaw lu jur.
Curkindaa lu cur mooy yambar koo xam ne sa xel day war a nekk fii nga yóbbu ko kër ga.
Waaw nga yóbbu ko fële lam waaw.
Ah déglul ma wax la, dama bëgg ngeen déglu ma.
Heure baa jot na waaw.
Lamb ji dafa jaral lu ne. Taxawal ma wax la, man bëriwuma man ay Modou kese de. Dafa am ñuy bañ ñoo xam ne dañoo nekk si town bi di bañ di salteel ndax yéene bi ñuy am ci man, mais yéene boobu ak bëri y en a rien à voir.
Koy bëre ñan la fii Dakar waaw. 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 Dëgg la waay.
Combat bi sama xarit yi nekk Amérique, ku mel ni Madior Gueye, dañoo créé benn groupe, sama xarit yi nekk Amérique ma yàgg xam leen depuis 2013 ba léegi, ñëpp ay ñëw, événement la.
Waaw.
Kon li ma bëgg mooy Mansour, suñu diggante sécurité yi nga bëgg nga lal si jàmm, nga wax leen ne ñun seeni tenue ak ñun civil yi benn la, ñoo bokk papa.
Incha allah Mansour.
Bi ñuy ñëw si yoon bi samay supporters yëpp laa bàyyi jàmm gën, nee leen fii cinq personnes lañ ma convoqué parce que bëgguñu violence.
Aja.
Ah.
Lu ñu soxla mooy combat bi kuy ñëw na nga sangu ba set, dox nànk, bu jotee kenn homme de tenue ubbi leen buntu yi, sama supporter ci buntu bi ñëpp dugg, ay supporter Modou Lo dugg, man ak moom paquet de biscuit du yee benn.
Waaw. Très bien. Loolu am na solo. Boucar, mu gaaw benn question rek. Boucar, mu gaaw benn question mu gaaw parce que gars yi li ñu dese ci temps bariwul. Non, dañ ko bindoon moo tax gars yi ñoo ko bindoon.
Ayca allo, salaamaaleykum mbokki Sénégal.
Boucar, mu gaaw rek.
Waaw, salaamaaleykum, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu Eric Favre, di nuyu Jambar Production, di nuyu assistance bi yëpp.
Jeex na, jeex na.
Côté Siteu da nga fiy gis Tapha Kara, gis ci gars yëpp. Boo duggee fii aussi da nga fiy gis waa Parcelles. Kon ñu xam ne lamb ji lamb jàmm la. Borom lamb ji jàmm la woote. Ñaari mbër yaakaar naa ne jàmm la ñu woote. Waaye Modou Lo dama ko fekk, dañu ànd dem ndangaan, mu ne ma ne wax ji bëri na lool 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 lool, mais Siteu na xam ne lu muy gën di wax, lamb ji di gën a métti si moom.
Moo tax may wax nag dama bëgg mu métti ba du yomb.
Modou Lo, ñu gis ne li nga waxoon Siteu loolu la continuer di def ba léegi, mu ngi continuer vraiment di wax, di la gëtën, di la harceler. Ndax lamb ji Modou Lo da nga koy méttil comme ni nga ko waxee woon, waaw wala déet? Jërë ngeen jëf.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtën. Mais li nga waxoon maa ngi ci ba tey. Lu wax ji di gën a bari mu gën a metti. May dox sa kaw de,
C'est bon.
ñëwal dox si.
Loolu laa bëgg.
Damay ñëw loolu kay biti la fanaan.
Ok gars yi, yéen ñi bëggoon a poser question, temps bi 20 minutes moo ci des. Modou Anta jàmbaar nee na dafa am ñoo xamante ne foog ñu sànni ci ay kàddu, surtout waa Distingo ñi nga xamante ne dañu génne seen xaalis bu bari dugal.
Non mais bu la neexee ñu bëri dimanche ci bopp novembre bu mu des si yow, des si yow.
Dafa sori.
Bu combat bi jeexee ñu tëjaat ñu si ring bi fii, tëjaat ñu si ring bi fii MMA ma damm tànk yi one.
Dafa sori. Je suis toujours prêt. Je suis toujours prêt.
Mansour, Mansour kaay. Mansour, Siteu dafa yàkkamti nga siffler combat, est-ce que du ko arbitré? Ah, des na si moom.
Modou njool maa ngi nii de.
Ma bàyyi leen ñu jàkkaarloo ñoom ñaar wax la.
Waaw man nag njool, man njool man daa moom fu ma fekk dama koy koŋ.
Si benn sport da ngay gëm, am dëgërluwaay, am gëm-gëm, am xam ne lii sport la. Li nit ñi di wax tey, sport dañ ko rey Sénégal, dañ ko rey ndax parce que boo waxee rek nga def violence. Bi muy jóge jàmm di ñëw, rond-point bu ma romb damay fekk ay homme de tenue ñu taxaw, ma xam ne ñii ñun leen doon xaar. Mais dama bàyyi ñëpp foofu pour ñëw, pour bis bi taaru, pour nit ñi teel a comprendre, xam ne lii foo la, ree la, sport la. Ku daanu nag da ngay rus. Man opportunité yi nga xamante ne moom la player bi am di koy ñàkk. Gars, waxuma la nii, bakkan bu ko laajee dama koy teg lii, dama ko ñaan, dama koy yóbbu lii, dama koy yóbbu jàmm gën teg ko foofu. Du dara de, dama ko fay teg nii, ñu xam ne Siteu moo ko fi indi. Waaw, incha Allah.
Ngay bagage
Amuma de, amuma, ñaanuma, amuma, ñaanuma.
nga yóbbu ko indiwaat.
Non, non, abu fan pour dem nii ñëwaat.
Man xam naa ni mu buggee sa xol. Mois de novembre doo ko jël.
Modou,
Xool pour nga dundal sa xol. Mun naa la ko aal ba semaine prochaine nga indiwaat ko incha Allah.
Modou, dafa am benn baat bu ma la yàgg dégg, dafa am benn baat, dafa am benn baat bu ma la yàgg dégg ngay wax, daa am benn baat bu ma la yàgg dégg ngay wax.
Gars yi ñu aal ko ba semaine prochaine boobu ah.
Non, damaa bëgg nga déglu lii ma lay wax.
Amul am.
Man abuma la, yàqamtiwuma, man yàqamtiwuma bis bi. Loo bañ mu ñëw, bu ko jàppal bis. Loo bañ mu ñëw rek, bu ko jàppal bis. Yàqamtiwuma, abuma, ñaanuma, dama koy jël si ndànk dem suma yoon. Loolu laa def. Mais dafa am loo xamante ne dama ko yàgg dégg nga koy wax yow, mooy ambulant boo gis xolam boo ko dajee lan moo si nekk. Sa magasin bi laa bëgg a daj nag, bu ma yëgi jaa dajji ko yóbbu ko.
Man ambulant laa ba tey. Wii ma ambulant man laa ba tey, ambulant man laa.
Ah, ma nii Modou, doo ambulant yow gaan, yow dafa ma sës bro, yow dafa lëw li ngay def bro.
Lii soxla naa ko trop. Wii ma lii lu ne laa lu ne laa ci daj pour mu tegu ci.
Man maa ngi ñëw jël li may jël dem sama yoon. Waaw, léegi nag moo tax man la dama koy foqati, dama la koy foqati yow.
Caaxaan jëlee ko fi de. Non, munoo ko fokkati fay.
Boo ko tegee sa bopp bi di xoolal, dama koy jël.
Munoo ko fokkati.
Baax na.
Munoo ko.
Mansour, date bi kañ la?
24.
24 doo ko indi nii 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 nii. Ñu bëre ko novembre, ñu yëgaat si ring bi fii def ko MMA.
Waaw, vraiment, vraiment revanche am novembre.
Revanche fii ñu def ko MMA, di ko def sax bëre.
Non, man moom instant yi ren di jéggi rek ay kii yooyu moom amul quoi, ay revanche ak yooyu moom
Non, dama lay daan, man maa la koy joxaat, du ma la ko joxaat lamb de. Si ring bi fii laa la wax, ñu def MMA.
MMA.
li ma la waxoon yaa ngi ciy bàyyi xel.
Dégguma.
Lu wax ji gën a bari mu gën a métti ci yow.
Lii moo tax nag, xam nga yow nag maa wax signe bi, nag maa wax signe bi, moo tax wax bi di bari nag, moo tax wax bi di bari. Lenn rek laa ñaan si biir wax ji, lenn rek laa ñaan si biir wax ji: Yàlla bu ma la dépassé, yàlla bu ma def sa dépassé lu may xeeb.
Non, dépassante du ci am.
Ok, loolu rek laay moytu parce que waaw, léegi nag foofu rek laa bëgg ku si nekk comprendre.
Parce que comme li nga wax, lii sport la. Ñun bëre taxul ñu nekk ay ennemis.
Ku ne bu xamee loolu rek doo sonn parce que dafa rafet ba pare.
Ci li may wax, làmb moo ñuy boole muy benn date.
Mansour,
Bu ñu dajee signature neexal ko, mais sinon bu dul làmb ñoo bokk ndey baay ñëpp, parce que ñooy may xaalis, ñooy may xaalis.
wallahi, exactly, ñoo may de xaalis. Moom lu mu def dafa rëy parce que bu ko neexoon du bëri ak man. Am na ñu ma waroon a may opportunité, mayu ma ko. Kon bu ma tijjilee bunt bi, man bunt dama koy dajji, dama koy dajji.
Macha Allah. Aywa Mansour, lan ngay wax tey yeneen sociétés yi nga xamante ne ñu ngi ci biir réew mi ak bitim réew?
Ah.
Ban appel ngay def? Parce que combat bi, comme ni ma ko waxee rek.
Bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.